Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak bokki jullit yépp ak fu nu mën a nekk benn ci ponk yi nga xam ne miin nañ ko lool. Lu tax ñi koy fàttali yépp di ko fàttalee ko fàttaliwaat, day mbir mu dëkk ak nun, te nit ki lu dëkk ak moom bu yàggee da koy miin, te bari na lool bu ko nit miinee nam ca war a ñëw, nam ca war a jariñoo dëgg dëgg du ci jariñoo noona. La ko waral mooy daf ko du jox cër ba mu ko war a jox, te mooy julli. Julli nag li tax mu mat di fàttalee ko fàttaliwaat, at yii ñu weesu li ñuy wax faatu daa bari lool, yu bette lool, daana bari naka jekk, moo ñu xañ ay maam yu bari. Waaye dafa rawati ci jamono fii lañ toogoon démb rek, wala léegi lañ tàggoo, wala léegi la doon wax ba yàgg mu ne cel. Te ginnaaw bu nit ki bàyyi ko fii war a néegi barsàq, barsax ñi ci des baba Yàlla taxawal bis penc, li ñu koy jëkk a laaj mooy ak julli. Ginnaaw moom li ñuy jëkk a laaj nag, su jagee yi ci des yépp mën naa jag, su melee neneen ñu tàmbalee xool benn par benn, seet gu yeex lu mat di sonne la. Moom nag soloom ñi ci fàttali ñu bari fàttali nañ ko ba tàyyi ne mooy benn ci ponk yi bi nga xam ne Yàlla yónneewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant ko ko, waaye daf ko woolu ba mu agsi, ñoom ñaar daal kenn ñetteelu leen. Kon boobu lam ko lam la muy tekk rek bokk na ca ak amam soloom, loo xam ne Yàlla yónneewul kenn lu dul demal woowale ma ko, ndaw la nekk mu wax kam woolu woon lam koy wax, julli bokk ca, jox na ko cër boo xam ne geneen jaamu Yàlla amu ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ndigal li ab jullit di jëkk a déglu war caa gaaw jëm gannaaw bu waxee laa ilaha illa allah.